Yi mu wax ci kenn ku ne yaa ngi fi barab ca bitim réew di am loo fay def, waaye nag kër sëñ Daaru Asan gi nga bokk nga bàyyiwaat ko xel, jiital ko ci lépp. Lañ la fa laaj nag, lañ la fa soxlaa, boo ko defee ba noppi, ah, boo dee maye ab liggéey nag, sañ ngaa maye ab liggéey ni mu ko waxee, lu baax du doy. Waaye nag bàyyi sab tool mu ni liif akum ñax nga ni dangay maye jib liggéey, du mbaax ak ndof la. Kon nag nan moytu ak ndof, dara jëru ko. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma nee na woon lu ne nit mën na koo ñàkk, ñu mottali ko ba mu des ñàkk fulla. Nee na ñàkk fulla moom ku ko def c'est fini, kenn mënatu koo matal. Leneen lu mu nag mënees na caa dimbale. Kon noonu ko Mbàkke waxee, dëppoo naag ndigalul sëñ bi, dëppoo naag bëggug sëñ bi, ñëpp nañ laxasaayu jiital ko sëñ Darou Assane ci lu mu mën di doon. Kenn ku ne nag la nga lañ lay séentoo ci kër sëñ Darou Assane, boo ko defee, boo gisee feneen lu ñuy defee lu baax nga sañ caa barkeelu, loola barkeelu rekk lay tudd. Waaye sas wi nag nga xam ni ëllëg bu ñuy natt say àndaar di ko natt àndaari góor ñëpp, fa ñuy xool sa mbir di la fa joxe ndam, di la fa joxe ay martaba, mooy kër sëñ Darou Assane gii nga xam ni fi la la sëriñ bi boole.